Loo ko wax nag dina ko déglu, dina la déglu ba xam li nga koy wax lan la, te liñ koy wax moom lay jëfe.
Acca, kii munul ñàkk, ah Margot munul ñàkk, il faut mu sànni ci ay kaddu. Kii nag ba tey papa, ndax yaayu yaay yaay la, xaritu yaay yaay la. Acca, bala ñuy jël ki nga xam ne moom mooy suñu papa, ñu jël maman, après continuer ak suñu papa. Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar. Maa ngi leen man ne damaa ragal caméra. Dama ko ragal, li may wax bariwul, sama wax bariwul. Dama leen di ñaanal.
Jooyoon doy na, bu ko jooyaat. Lan moo tax maman ngay génn xéewal? Lan la, da nga kontaan ci sa doom?
Dama xam sama doom. Dama koo xam.
Ah, caabi ji joxuñu
Mu jox ma cër lool nag. Zarko buy bëre, xaalis bu mu jël sama loxo la koy teg. Dërëm buñ ko jox sama loxo bi la koy teg. Lépp man maa koy def. Xoolu lu ma def ak lu ma def. Loolu rek dafa sedd sama xol. Dafa sedd sama xol. Moo tax ma koy ñaanal rek mu dund ba fekkee lépp. Loolu rek laa koy ñaanal. Ni mu saralee sama xol at fi may fekk Zarko, damay tëdd sax ba guddi mu fëgg ma, yaay, ma ne naa mu yëkkati millions yu bari teg ko sama loxo. Su ma ko laajee, ma ne ko lekk naa yëpp, mu ne ma defal lu la neex. Loolu rek dafa sedd sama xol. Lu ma ko ñaanal da koy dal. Man xam naa loolu, xam naa loolu. Loolu rek doy na ma, du leneen. May ñaanal nag mbër yëpp lay ñaanal ba ci kii.
Yàlla moo tax nga génn xéewal lan?
Sama doom dafa wéet ci làmb ji.
Zarko dafa wéet.
Dafa wéet ci làmb ji. Ma def constat boobu. Buy bëre dañ koy sonal. Buy bëre dañ koy atte ñàkkal. Buy bëre dañuy sonn. Loolu moo ma metti.
Kon da nga jàpp ni dafa dëkk fii mais ba tey firiwul.
Ba tey firiwul, ba tey li mu war a am amu ko. Zarko lekkul ci làmb ji dara. Lekkul ci làmb ji dara. Bu ma la nee man awma fu ma dëkk, da nga naan déedéet. Awma ko. Awma fu ma dëkk. Dama luyee ba léegi di fay. Zarko lu mu am jox na ko xale yi. Buy bëri day sonn, day metti. Day metti, lu mu am nag dina ma ci jox. Waaye dafay metti ci moom ndax bëre dafa metti.
Dëgg la, mais ñu gis ne Zarko ba mu jógee voyage ñëw écurie bi ba tey ay détails dafa am ay problème. Zarko boo waxee mu wax ne man rek mën naa yóbbu sama bopp. Kon da nga jàpp ne écurie Grand Yoff bi mu nekk dañ koo seetaan.
Ñëpp ko seetaan, Grand Yoff ñëpp ko seetaan, public kii autorité yëpp koy seetaan. Nit doo xool te la muy wax, danga koy jàppale ci sa population, moo tax nga koy jàppale. Man loolu mooy sama wax, te du ma dëkk, du ma jóg ci di ko wax, ndax ñun Grand Yoff lañu dëkk, Grand Yoff lañu màggee. Autorité bi ne xam nañ dañoo bokk ak autorité yi, te la ñu waxa war a defanteeg ñoom ñu ngi koy defanteeg ñoom. Kon nag nit buy bëre ngeen bokk gox, di nga am noo leen ca war a taxawee.
Mais tey ci cadre mbër yi muy àndal, gis nañ ne ay xale rek la ñuy gis staff bi. Kon ni ñu ko wax, du ñu gis mbër yoo xam te ne ña bokkal écurie, ñi nga xam te ne ay mag lañ jaru ñuy tudd, ak ñi nga xam te ne staff bi. Zarko ay xale rek lay àndal, loolu lan la?
Waaw, ay xale lay àndal parce que xale yi ñoo ko bëgg. Xale yi ñoo ko bëgg. Ay xale lay ànd parce que dama la mooy li ma la wax, dafa wéet ci làmb ji. Dafa wéet ci dëkk bi, wéet ci làmb ji. Buy dem day sonn, buy ñëw day sonn.
Kon xeex bi muy wax da nga koy dëggal.
Xeex bi dama koy dëgg ndax dama koo xam man. Dund ci lu bari. Dund ci lu bari. Dama koo xam. Dafa wéet ci làmb ji. Sot bi dafa bari. Heure buy bëri kenn du ko faral. Heure buy bëri kenn du ko fare. Yàlla moo koy jàppale. Ak liggéeyu ndeyam moo koy jàppale. Waaye amu ci kenn ku ko ci jàppale.
Mais relation ak Modou Lo nan nga ko gisee depuis loolu ñoom ñaar ñu doon defandoo lépp? Waxee donte mu ne la mooy roi des arènes, sama xarit la, sama lépp la. Te gis nañu yow boo wax ci Modou Lo tamit da ngay wax loo xam te ne sa xol la. Mais relation Zarko ak Modou Lo, ba témoignage nga ci mën a defal loo xam te ne fekkee nga ko?
Moog Modou Lo dañoo yàgg, du tey démb la. Du tey démb la, depuis xale ba léegi ñuy ànd.
Moom Modou Lo démb lañu, du tey, du tey. Loolu moom xam naa ko, démb la. Du gërëm nag mbër yëpp daal, sama doom lañu. Siteu la même chose, xoola Siteu ni mu mel ak Zarko. Ba ci kii nu mu tuddati, ki mu bëree loon, nu mu tuddati, Ada Fass, la même chose. Ada Fass ñëw na ba sama kër seet si ma, ñëw na ba ci man seet si ma, ak keneen ak keneen ak keneen, ak guy gi. Guy gi tam baax lool tamit, baax lool. Man mbër yëpp dama leen a jaboote.
Mais Modou Lo Boy Niang, noo gis combat boobu nekk roi des arènes instant bi mu nekk ci combat boo xam te ni macha Allah ñu ngi ko ciy xaar?
Da ciy génn, Yàlla da ko ciy am ndam, da ko ciy may ndam. Modou Lo ak Zarko bokkuñu ak benn xale ci làmb. Waaw.
Def nga wax loolu.
Ay bandi mbër lañu.
Ay bandi cerveau.
Bandi cerveau lañu. Ñoom ñaar lañ, yow fa ngay fële, ñoom duñ fa fële, feneen lañ lay fekk si.
D'accord, mais bandi cerveau, ñu gis ne Zarko dafa mën a ruube. Zarko ñëpp lay ruube, mais ruube boobu noonu lan la?
Waaw, booy Grand Yoff la.
Noonu la mel.
Xale bi ësoon na, xale bi ësoon na.
Dafa ësoon. Gis nga li nekk fii, maa ko dóor ba loolu def noonu. Li nekk fii dafa ës ba mu nekkee xale ba léegi dafa ës, noonu la ma sa mel. Dafa ës loolu, man maa ko dóor, yëkkati ko teg ko ci suuf fii toj. Dafa ës, noonu la mel, noonu la ma sa mel. Dafa dëgër bopp. Gis nga dëgëram bopp boobu ñu ko ciy topp, da ko judduwaale. Nit ñi nag dañ koo topp ci loolu. Ku ko war a jàppale daan kii dafa dëgër bopp, moom lu mu la wax, lu mu màtt, loolu lay def. Lu mu ne la lii laay def, loolu laay def. Amul nag problème, xolam dara nekku ci. May yëkkati léegi 1 million may la ko, defa ko muy dara. Lu mu yor xale yi ñoo ko lekk, dencu dërëm pour ëllëg. Lu mu yor xale yi la ko jox. Loolu moom xam naa ko ci moom.
Lan nga koy wax moom Zarko? Gis nañ tamit macha Allah côté performance bu fi nekk, xale yi nga xam te ne ñoo gën a ës ci làmb ji, mu boole leen daan leen. Lan nga koy wax?
Waaw, boo gisee loolu sax, ndax man mi man maa bëggul làmb. Ma dem naa ba bi mu fi bëree ñu sot ko bëre mag kii nu mu tuddati, Siteu, coow li bari, wax ji bari, ma ne ko dangay bàyyi làmb. Effectivement dafa bàyyi làmb. Ma ne ko na ngay tukki, ci la dem tukki. Keroog bi ñu koy jox avance muy ñëw Sénégal, man yëguma ko, dama jékki-jékki def mu ñëw. Ma ne ko yow lu lay indi? Mu ne ma yaay damay bëre, yaay damay bëre. Ma ne ko dangay bëre. Mere naa ko ci ay fan, ma xam ne kii lii mooy destin, loolu la bëgg, ma bàyyi ko. Mais buy bëri coow li day bari, wax ji day bari, ñii gisee fii, ñii gisee naa, nit ñi sonn.
Xam nga cadre communication noo koy dundee bu defee benn face to face ñëw dégâts bi bari?
Dama koy woo ba mu ñëw, ma woo ko tëj sama néeg, sama néeg la may fekk. Bu dee ba minuit dina ñëw wii si ma, ma tëj ko ci néeg, teg ko comme xale. Lu ma neex laa koy wax, lu ma neex laa koy wax, du wax dara, du ci teg baat. Loolu rek dafa neex nga am sa doom, wóor na ne kii boo waxee mu déglu la, dégg li ngay wax te du ci teg baat. Cër rek la, du dëgg. Ma koy ñaanal Yàlla nag ndamam li Yàlla na ko jig, loolu rek laa koy ñaanal.
Prochain combat moom benn xale boo xamante ne donte sax gis nañ waa Grand Yoff yi ñi kaas ne dañ leen delloo avance bi, muy ñaabu ndaw, xale bu ës nag, xale boo xamante ne macha Allah dafa nekk ci yoonam. Tey prochain combat mu war a bëri la 4 février incha Allah, loolu nan ngeen ko gisee?
Waa xanaa dañuy defaat ni ñu defoon rek, ñaan rek, jëpp lépp ci loxo Yàlla, julli ñaan, def li ñu war a def rek comme d'habitude rek. Ndax ñi gën a ës kooku jaar na, jàll nañ fi. Kii tey jii doon bëreeg moom, amul lu ñu waxul, amul lu ñu deful. Papaam mbër la, papaam naa, papaam naa. Moom nag amul papay mbër, mais dañu jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla rek, Yàlla jaarale ko fa mu daan jaar rek, comme d'habitude rek. Non, seetaanu ma nag, dama toogoon ba bëri bi paase ma doog a jóg seetaan. Ba tey nii seetaanu ma. Kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek.
Aca kontaan nañ ci moom ki nekk ki nga xam te ne moom mooy suñu mama, nekk yaay Zarko. Kon donc suñu mama la kii nga xam te ne mooy papaam. Ah, dañ koy bàyyi rek moom it mu sànni ci ay kàddu. Père, ñu ngi lay ziar.